Mbokki téléspectateur yi nga xam ne yéen seetaan seen chaîne MMD Média, amati nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen jëlal information yi nga xamante ni à chaque fois moom lañ leen di dégtal fi nga xamante ni mooy fii ci Mbour wala fi nga xamante ni mooy au niveau national. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy ci garage War Gaynde yi nga ne xam ni moo nekk fii ci croisement Saly. War Gaynde yi nag, buñ ko waxee, dafa englobé ñi nga xamante ni ñooy jëm fii ci Kaolack, Thiadiaye, ak ñi nga xamante ni tamit ñooy jëm Thiès, ak it tamit War Gaynde yi nga xam ne ñooy jëm au niveau Dakar. Tey nag dañuy ñëw dalal leen, ñu wax ñu jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy dund ci kaw tali bi, ak it tamit APH bi ñu nekk coono yoo xamante ni dafa métti lool. Damay ànd ak ki nga xam ne te ni mooy Baye Jal, mu ñu dëkkal leen daanaan yi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii ci garage bi. Topp leen ma ñu dem. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, ñoo ngi ak benn waay mu nekk fii nga xamante ni nag mooy ci War Gaynde yi nga xamante ni ñoo jëm Thiès fi ñuy taxaw. Copain, ziar naa la.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm. Man la Ablaye Ndiaye Rim, di président association des chauffeurs Allo Dakar du Sénégal, ANAT. Ñëwoon fii tey ci Mbour, doon jàkkaarloog waa D-Média.
Lan ngay représenté tamit en dehors ci li nga xamante ni mooy président bi ngay représenté garage bi?
Waaw, président bi fii maa fi nekk, yor tableau Thiès bi, mais en même temps je suis, comme ni ma la ko waxee, maay le président national des chauffeurs Allo Dakar du Sénégal.
Alors, en dehors de ça, lan ngay dund, yan jafe-jafe ngeen di dund fii nga xamante ni mooy APH bi? Ndax it à chaque fois ñu ngi wax naan APH bi dafa metti, chaque fois War Gaynde yi nga xamante ni ñooy dugg Thiès di dund lu metti. Yan jafe-jafe ngeen di dund?
Waaw, jafe-jafe yi bari na, vraiment bari na. Yaakaar naa ni lu bëree bari wax nañ ko ci ay émissions yu bari yoo xam te ne def nañ ko ci chauffeurs yi nga xam te ne ñooy Allo Dakar yi. Plus précisément, peut-être ñu leen wax chauffeur War Gaynde, te moo boobu sax ñun dañ koy bañ, mooy li nga débuté, parce que ñun yoruñu ay War Gaynde, ay oto lañ yor di def transport bi nga xam te ni transport nouvelle la quoi, bu ñu mën a wax transport bu bees boo xam te ni dañ koo innové, defar ko par rapport ak li nga xam te ni moo fi nekkoon, ñu indi innovation ci transport bu bees bi. Kon ñun yoruñu ay War Gaynde pour corriger foofu. Li ci topp mooy jafe-jafe yi bari na. Boo xoolee ci kaw péage bi, vraiment ñëpp ko gisandoo. Sincèrement dañ koy wax parce que c'est à déplorer. Samp yi métti na, liggéey bi te aussi gàllankoor yi, jàpp yi métti na. Kon yooyu yëpp boo xoolee dafay réunir loo xam te ni conditions yi du mën a favorable pour que ñu mën a liggéey convenablement. Kon donc dañuy lancer un appel ci autorités yi, ñu gën ñoo jàppale. Vraiment ñu ngi ñuy jàppale, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax, te xam ni ay ndawu sénégalais, ay ndaw doomi réew mi ñoo jóg créer transport nouvelle boo xamante ni pour servir population yi, pour servir clientèle bi la. Moo tax tey ñu créer transport bi pour mën a liggéey, tey ñëpp gis nañ njëriñam, yaakaar naa.
Mais ndax tamul bu amul wax ji nga xamante ne à chaque fois moom leen doon wax naan li ngeen xamante ne mooy War Gaynde, baal ma ci kàddu li ma wax ni War Gaynde, li ñuy naan ñoom valable ñu, à chaque fois mooy indi, mooy tax seen jafe-jafe yi di gën a yokk ci kaw tali bi?
Waaw, ñàkk valable bi moom la ñuy déplorer chaque jour, moom la ñuy wax. Waaw, ñun ñàkk valable bi dépendrul ci ñun, parce que yaakaar naa ne def nañ ay proposition yoo xam te ni bari na. Proposition yi yu baree bari def nañ ko, comme que dem nañ ba proposer état bi pour ñu mën ñuy daggal quittance boo xam te ne au moins neen ñu mën a reconnaître comme quoi que ni pour entre temps ñuy xool fi ñuy jëm pour licence, pour am licence transport, parce que dafa am blocage boo xam te ne moo am sur le milieu transport bi nga xam te ne tey loi bi régir na ko. Tey loi boobu da nga xam ni damay wax ni loi bi dafa yàgg, il est devenu même obsolète, parce que depuis 1962 la woon lañ ko régir. À nos jours def nañ fi ay réformes, mais pas des réformes yoo xam te ni mën nañu wax ni pour ñu xool ni oto yi mën a amaatee licence pour liggéey. Parce que boo xoolee tey, dafa am loo xam te ni c'est révolu. Am na oto yoo xam te ni mën nañ ni def nañ fi plus de 40 à 50 ans, ñun ñëpp xam nañ leen moo fi nekk. Tey bu ñu demee ba créer ay oto yoo xam te ne ay oto yu bees la pour mën a liggéey, yaakaar naa ne état loolu da ko war a saluer, jàppale ñu, jox ñu, décerner nañu ay licence. Problème bi nag mooy problème ñàkk valable bi yëpp du leen lu dul benn këyit, te état ko yor, ñun yoruñu ko, muy licence. Tey bu ñu demee ba nga xam te ne li ñuy def servir la population la, population bi aussi ànd ceeg ñun gis ko parce que njariñ la ci ñoom. Tey loolu yaakaar naa ne état war na cee mën a gestu, xool ci, xoolaat naka la koy doxalee ba loolu tey mën a légal, ba xale yi mën a liggéey dans toute tranquillité. Parce que boo xoolee li ñuy jàpp yëpp transport irrégulier la, te dafa am loo xamante ni ñu wax ko, mooy li ñuy tuddee taxi interurbain, moom la ñuy def muy transport interurbain bi. Parce que taxi interurbain amoon na, muy ñu tuddee ko 507 places. Sept places boobu nag dañ koo homologué.
Homologation boobu nag, tant que dañul, oto yi mënuñoo am licence d'abord. Kon war nañoo xool noo xamante ni tey dinañ fexe ba oto yii fi nekk, même su amul licence, ñu amaat beneen forme boo xamante ni ñun bañuñu fay. Ñun nee na ñun ñu fay moo ñu gënal ñu liggéey, parce que tamit ay ndaw lañ yaakaar ci. On a fait plus de lii 15 ans de service nekk ci lii, ci lañ am lu bari, ci la ñuy yor suñu njaboot, ci la ñuy dimbali suñuy waajur. Kon tey loolu laaj na tey loo xamante ni créé na plus de 10 000 emplois yoo xamante ni direct laa lay wax, ñi ngi ci di ci yëngatu, te di ay ndaw, des jeunes de moins de 40 ans. Kon loolu c'est à saluer, te lu ñu war a jàppale la. Loo xamante ni état bu ñuy wax xëyu ndaw yi, yaakaar naa ne fii la war a taxaw pour mën a jàppale li nga xamante ni mooy ndaw yi, parce que lu toll ci 10 000 ndaw di xëy ci benn milieu, di ci mun tudd milieu transport, di yóbbu nit ñi, di dem ak a ñëw, ñooñu war nañoo liggéey dans toute tranquillité, seen xel dal, seen lépp dal, bañ mën a liggéey convenablement.
Mais papier boobu ngay wax, est-ce que yéen a ngi ci dox ay démarches ngir état bi mën a amal loolu nga xamante ni moom ngeen bëgg boobu ba léegi nii di ko?
Waaw, papier yi ñu ngi ciy def ay démarches boobaak léegi, ñu ngi ciy jóg. Moo tax waral sax ñu créer association nationale. Tey boo xoolee, ay entité lañ yoroon, ñii Thiès, ñii Kaolack, ñii Ndar, ñii Dakar. Ñi bi ñu demee ba xool ni lii kat du sottil mbir mi, ci lañ boole ñun ñëpp def association nationale, tuddee ko ANAT, muy Association des chauffeurs Allo Dakar du Sénégal. Kan loolu bu ñu ko boolee, def nañ ay demande, bind nañ, yónnee ministre du transport mi nga xam te ne mooy sunu ministre tutelle, Mansour Faye, demandé koy audience, mais ba léegi en vain, amaguñ ci benn résultat. Jox nañ ay mémorandum, bind ko, envoyé leen ko, wan leen sunu xalaat ak sunu gisin ci wàllu transport, mais ba tey amaguñu réponse. Kon blocage bi nekkul ci ñun, ci ñoom la nekk. Ñun nag ay ndaw lañ, bëgg a liggéey, créer liggéey. Ñun demandé wuñu emploi, ñun dañ créer emploi, demandé emploi boobu ñu encadré ko, légaliser ko. Kon ñun du ñoo xamante ni nii dañu nekk ci mbedd mi di xeex benn affaire boo xamante ni nii pour laaj liggéey wala nangam ak sangam. Ñun laaju ñun li ñuy demandé, c'est lu yomb la. Teg ci tamit, ñun dem nañ ba proposer leen ni bu ñu fayloo pour ñuy daw, ñu fay di daw. Kon loolu loo xamante ni contribution la. Kon yaakaar naa ne état du Sénégal war na cee jël ay doxalin yoo xamante ni dinañ ci mën a avancer ba tey transport bii nga xamante ni tey mi ngi koy def, muy transport Allo Dakar bi. Tey ñëpp ci Sénégal, boo demee Ziguinchor, boo demee Kolda, boo demee fii ba Fouta, foo mënti dem ci Sénégal di nga leen fa fekk. Te ñoom ñooy fi mu ne nii bu ñuy wax tenant du transport bi, tey ñoom ñoo ko téye.
Ñoo ñàkk daal ci dëkk bi.
Non, ñoolu moom ñun ñëpp xam nañ ni mënatuñoo ñàkk ci dëkk bi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Tey bu ñu taxawoon rek mu sooxe. Loolu moom on est sûr et certain. Bu ñu taxawoon rek tey, bu ñu xëyoon taxaw, ñun xam nañ ni transport bi day sooxe, parce que ñu bari mën nañu 70 % de la population actuellement ñu ngi voyage ci transport bi.
Mais quand même, li nga wax sànq ni yéen saisir ngeen ki nga xamante ni mooy ministère des transports, mais est-ce que tamit seen loolu ngeen def am na benn suivi ba tax ba nga xamante ni ministre bi dina leen mën di bàyyi xel?
Waaw, xam nga, ñu ñëw rek ci ginnaaw, rétrogradé tuuti. Amoon na ay jamono ñu jàppoon fi suñu oto yi. Yaakaar naa ni Sénégal gépp yëg na ko, ba ñu defoon ci ay taxaw, def ci ay conférence de presse, def ci ay doxu ñaxtu, am ci ay rencontre ak des autres autorités de ce pays, ay ministres, les gouverneurs de Dakar, comme ça ay yeneen autorités yoo xam te ni tey ba demandé woon audience le président de la République. Te ba léegi ñu ngi réitérer suñu audience boobu, di ko demander pour toog moom, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Te moom lañ gis ni tey secteur bi ñu nekk, moom dong moo ñu mën a dimbali. Te di wax ne ay ndaw réewam, ay doomu réewam, ay ndaw réewam ñoo taxaw créer emploi yu mel nii, bëgg ñu leen jàppale, bëgg ñu leen accompagner ba nu mën a liggéey. Kon ñun loolu rek la ñuy demander. Ñun nag, ministre bi, def nañ lu ne pour mën a waxtaan ak moom, mais mënuñu am, parce que nit ki bu ngeen toogul waxtaan rek, mënoo xam lan mooy ay capacité am, mënoo xam lan la mënee, mënoo xam lu mu bëgg. Kon di ko ñaanaat, di ko tàllalaat loxo moom le ministre du transport, bu déggee suñuy kàddu, mu mën ñoo may audience, ñu mën a toog waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy suñu secteur bi nga xamante ni ci lañ nekk.
Waaw, quoi qu'on puisse dire tamit, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk fii nii, bu ñu leen arrêté dina métti lool, ndax taux de chômage bi dafay gën a yokk bu baax a baax a baax. Waaw, naka ngay ñaax ñi nga xamante ne mooy nguuru Sénégal ngir ñu mën leen dimbali, ndax tamit yéen bu ñu leen arrêté dina métti lool ci ñi nga xamante ni mooy Sénégalais yi?
Waaw, comme niñ ko waxee rek, xam nga secteur bu dem ba créer 10 000 emplois directs, yaakaar naa ni entreprise bu mag la. Xëy na loolu bu ñu demoon ba tey ne dañ ko fiy jëlee, bon, yaakaaruñ ko ñun te xaaruñu loolu, mais bu ñu demoon tey ba ni tey loolu dafay jóge, yaakaar naa ne dina créer ay failles yu bëree bëri.
Dina créer ay manquements yu bëree bëri ci liggéey bi, parce que boo xoolee tey li ñu jël copte ko ci wàllu xale yoo xam te ne xëy na tey mënoon nañoo dem defi ci leneen. Tey boo xoolee ci immigration clandestine bi, dañ cee jouer rôle bu am importance, mooy ñu bari bari dañ daan dem di jël gaal yi dem ak a ñëw. Tey ñi ngi gis seen bopp ci liggéey bi ba tey dematuñu foofu. Tey boo xoolee li ñu wàllu banditisme bi, tey loolu lépp tey bari nañ xale yoo xamante ne nekkoon nañ ci, tey génn nañ ci loolu tey, parce que am nañ fu ñu xëyee di fa xëy di daan seen doole di am dara. Kon loolu lépp yaakaar naa ne état, dama yaakaar ne da koo gisagul, mais xëy na bu ñu toogee waxtaan dina xam, ñu jox ko les preuves, mu gis ni lii ñu koy wax nii lu am la, du lu ay chiffres ñuy inventé wala lu ñuy wax nii, mais c'est des choses yoo xam ne c'est réel. Te bu defoon moom enquête am, dina xam ni ñu koy wax lu dëggu la. Waaw, insertion bi dañ cee jouer rôle bu baax a baax. Tey boo gisee à Dakar, agression bi ni mu wàññee ko bu baax a baax, parce que boo yu bari am nañ. Tey boo demee arrêt bu mel ni Patte d'Oie, boo mënee demee arrêt bu mel ni Buntu Pikine, boo demee arrêt bu mel ni Cambérène, tey Fass Mbao, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey ñu bari ñoo xam te ne nii tey ñi ngi doon defe ji leneen, tey ñi ngi foofu di liggéey, que soit ñu nekk ay coxeur wala ñu nekk ay chauffeur, mais ñi ngi fa di daan seen doole. Bu ñu wàccee, am lu ñu def seen poche, am lu ñu yoree seen njaboot. Tey loolu kon secteur la boo xam te ni secteur bu ñu war a jàppale la. Kon di lancer un appel ci autorités yi Sénégal yëpp ñi ngànk wàllu transport, ci ministre transport, jaare ko ba àgg ci le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, di ko tàllal loxo, di ko ñaan mu jàppale ñu bu baax a baax a baax ci suñu secteur bi, ba ñu mën a légaliser ko, encadrer ñu, légaliser ñu, ba ñu mën a liggéey dans toute tranquillité.
Mais tamit en dehors de ça, li ma lay laajte mooy ndax am ngeen beneen plan boo xamante ni peut-être mën ngeen koo teg, donte nag teg ngeen ay plan, à chaque fois yéen a ngi teg ay plan, ba léegi nii amoo leen benn revenu. Est-ce que am ngeen benn dernier plan boo xamante ni peut-être bu ngeen ko defee, état bi dina leen mën a gis bu baax a baax ba saafara li nga xamante ni mooy seen jàngoro?
Waaw, dernier plan yi, plan yi moom du jeex, combat bi du jeex, parce que c'est des combats yoo xamante ni moom la ñuy développer pour mën a atteindre suñu objectif. Suñu objectif nag du dara loolu, mooy ñu am papier yoo xam ne dañ ñu mën a légaliser. Kon état moom moo war a taxaw xool naka la mën a jàppale secteur bi ba nga xamante ne nii dinañ mën a avancer.
Mais naka ngeen di dundee tamit ak ñi nga xam ne ñooy policiers yi? Ndax tamit kenn du wax transport te waxoo ñi nga xam ne ñooy policiers yi ci kaw tali bi. Ndax ngeen di dundee ak ñoom ci kaw tali bi?
Waaw, dundin bi dañuy wax ni plus ou moins, waaw, dundin bu xaw a bu normal la, plus ou moins, parce que dañu ñu comprendre ci benn côté bi, d'autant plus que ni xëy na metti na, samp yeeg yooyu yëpp dañ koy wax metti na, mais ci benn côté aussi dañuy wax ni plus ou moins ñu ngi dund dundin bu rafet, parce que ñoom itam seen rôle moom la ñuy def, ñu ngi koy def bu baax ci kaw tali bi. Waaw, ñu ngi contrôler oto yi, ñu ngi leen di xool. N'empêche que transport illégal lañ def, ñu ngi ñu ci koy toloreel, ñu ngi ñu koy toloreel. Waaw, loolu mooy li nga xam te ni mooy dëgg, parce que boo xoolee itam oto yi, li loi bi wax, dañuy jàpp fourrière rek yooyu yëpp. Xëy na buñ ko defoon itam duñ leen ci sikk wala dinañ taxaw, mais xam nañ ne ay ndaw yuy liggéey lañ, ñu ngi ñu ciy jàppale di ñu contrôler. Bu ñu amee pièces yi ñu war a am, mooy sa carte grise, visite bi valable, nga am carte grise, am assurance, am permis. Li ci des xëy na ñu xool nuñ la ko muñalee, wala ñu xool nuñ la ko gérer.
Mais aussi choc yi bari na trop, à chaque fois dañuy reprocher ñi nga xamante ni ñooy chauffeurs yi. Voilà, yow naka ngay wax ñi nga xamante ni à chaque fois dañuy reprocher chauffeurs yi? Ndax it tamit, quoi qu'on puisse dire, choc yi bari na trop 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 ci li nga xamante ni mooy ci tali bi.
Waaw, vraiment loolu moom dañ koy naqarlu d'abord, dañ koy naqarlu, di ko ñaawlu, di maslawu ñi mu dal, di wax ni ci moment yu mujj yi dégg nañ ay choc yu bëree bëri, waaye dañuy waxaat alhamdulilah rabbil alamin, ndax loo gis ndogalu sunu borom la. Mais aussi choc li koy indi lu bari la. Effet technique dina ko def, xëy na chauffeur bu normalul, peut-être bu conscient wul dëgg-dëgg, mën na ko causer. État sunu tali yi, sunu route nationaux yi aussi, ñun ñëpp gis nañ ko, c'est à déplorer, tamit dina ko def. Kon yooyu yëpp ay facteur la yoo xam te ni boo ko xoolee, facteur la yoo xam te ni mën nañ ni mën na indi ay choc. Kenn kenn nag ñaanul Yàlla choqué, parce que matériel bu yàqu mi ngi ci, bakken yu faatoo ngi ci, ay gaañu gaañu mi ngi ci. Kon kenn ñaanul Yàlla kenn di choqué. Kon ni ñuy ñaan Yàlla mooy chauffeur si gën a jëlaat seen responsabilité, gën a xoolaat ni ñuy dawalee, gën a amaat discipline ci kaw tali bi, gën a yaatal xol yi, surtout ibbi ko ba nga xamante ni tey choc yu bari, damay wax ni bu ñu éviter woon tuuti rek dina mën a bañ a am. Kon ku ne rek xool sa morom ni ah, man de kii dafay dem, naa ko bàyyi mu dem. Daw nànk bañ a yàkkamte aussi, surtout di ko wax. Ñun nag secteur bi ñu nekk, alhamdulilah rabbi, duñ choqué, mais xëy na buñ ci amee benn dinañ toogaat ay plus de te ay weeri weer. Ñun buñ xooloon ci choc bu ñuy wax transport bi nga xamante ni mooy Allo Dakar, Boo ci déggee benn choc, mën nga toogaat lu yàgg doo ci dégg beneen. Waaw, kon nag ñu ngi koy sante sunu borom, di gën a ñaax xale yi, di gën a ñaax sunu moroomu chauffeur yi, ñu gën a vigilant, gën a am concentration ci tali bi, gën a aussi yaatal xol yi bu baax a baax ba mën a jàppalante, ba ku nekk mën a liggéey ci anam yi gën a rafetee, yóbbu clients yi, parce que loolu mooy sunu credo, mooy yóbbu clients yi ci jàmm ak salaam, jële leen point, wàcce leen point ci jàmm ak salaam. Buñ ko deful rek, amuñu lu ñu neex. Kon loolu ñu ngi koy woo chauffeur sëpp, ñu gën cee góorgóorlu, mooy tondiku ba nga xam te ni choc yi dina wàññeeku, ndax ci ren jii liñ dégg ci ay choc, wax dëgg Yàlla, bari na trop, bari na trop. Te nag lu ko causé yëpp du ma ni nangam, mais ñun itam suñu loxo mi ngi ci. Kon di ñaaxaat bépp chauffeur ñu gën a góorgóorlu, gën a xoolaat dawalin bi, gën a xoolaat li ñuy def ba nga xamante ni dinañu mën a permettre ñu mën a wàññi choc yi bu baax a baax a baax ci Sénégal.
Incha Allah, kontaan nañ bu baax a baax ci interview bi nga xam ne doon nañ ko amal yow, wala waxtaan bi nga xamante ne tamit doon nañ ko seq ak yow.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni ñoo leen gën a kontaan vraiment, parce que li jàppandal la ci ñun, ñu mën a joxe suñuy kàddu mu mën a génn ci biti. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Comme ni ñu ko waxee rek, tey kii lañ doon waxtaanal, ki nga xamante ni moo dirigé ñi nekk fii nga xam ne mooy ci Thiès. Ci noonu nag dañuy dem ci ñi nga xamante ni ñoo di kii dirigé fii nga xamante ni mooy Allo Dakar yi. Voilà, foofu la ñuy dem waxtaan ak moom, ñoom it jafe-jafe yi nga xamante ni à chaque fois ñu ngi koy dund ci tali bi, ndax it jafe-jafe du ñàkk. Da ngeen may toppaat rek, ma ànd ak sama caméraman Baye Zal, ñu jëlal leen ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Allo Dakar bi. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee fee ñu jógee rek, ñu ngi fi nga xamante ni mooy ci tableau Dakar, war a waxtaan ak tamit ak ñi nga xamante ni ñoo jiite garage bi nga xamante ni ñooy Allo Dakar yi fii. Dañuy ñëw waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñuy dund. Sëñ bi?
Man maa ngi tudd Fallou Mbaye.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Dellu ziar, ñu ngi lay fay.
Lan ngay représenté fi nga xam ne mooy ci garage?
Waaw, man maa ngi représenté comme porte parole, comme suñu président daal, man maa koy waxal ci kàddoom, Amadou Alliance Potexel.
Waaw. Léegi am bu ñu jógee ci présentation bi, ndax lan ngeen di dund fii nga xamante ni mooy garage tableau Dakar bi fii?
Fii nii ci Mbour, fii mooy garage Sant Yàlla, si mu ngi nekkee ci croisement Saly. Garage bi yàgg na fi trop, mais débordé woon na ay jamono. Ñu nekkoon na la ci wetu rond point bi. Yàlla ak suñu président bi Pëtëxal di ci dox ay jéego, ak le monsieur le maire Ousmane Gueye jàpp ci, jox ñu parking bi, ñu tuddee ko garage arrêt Sant Yàlla. Amatul débordement, amatul xëccoo client, amul xuloo, amul xeex, amul agression, kenn du fi taxawaalu. Léegi ñuy liggéey rek ñoo fi nekk, chauffeur yi, coxeur yi. Waaw, fii moom benn jafe-jafe daal lañ fi xaw a am fi ñu toll nii jamono yi, mooy policiers yi doon monter si rond point bi, léegi monté tuñ fi. Moo tax fii intersection bi te croisement bi croisement bu mag la, day am ay circulation yu doy waar, oto yi dañuy bloqué fii, duñ mën a dem, kenn du organiser rond point bi. Ba pare aussi sécurité bi day manqué, parce que dañuy teel a wàcc, 19 heures dañuy dem, xam nga, te fii wóorul daal. Clients yi des fois dañ fiy ñëw guddee, gars yi am na ñoo xamante ne nii ñuy def ñaawteef, dañuy këf seeni bagage, te yooyu bu amee dañ koy ji ñiy liggéeyee ci arrêt bi, fekk ñooñu liggéey moo leen tax a jóg. Mais tamit mënuñuy liggéey di défendre population bi. Jafe-jafe boobu daal am nañ ko fi pour policiers yi ñëw du ñu aaral suñu clients yi ñëw di fi jëlee oto.
Voilà, ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngeen di dund ci garage bi, yan jafe-jafe tamit ngeen am ci tali bi? Ndax jafe-jafe ci tali bi mën naa ne mënul ñàkk, ndax à chaque fois ñuy gis ci télé bi ñu koy wax, yan jafe-jafe ngeen di dund?
Waaw, mooy jafe-jafe transport irrégulier. Transport irrégulier la ñuy def. Ñun ñu ngi tuddee suñu business comme si Allo Dakar. Allo Dakar boo ko déggee, ñun amuñu licence. Bu ñu yebee clients yi, dañuy interpeller ci yoon bi, laaj ñu licence. Léegi bu ñu amul licence, dañuy jàppee transport irrégulier. Léegi dañ koy négocier ak ñoom dem. Négociation boobu mooy jafe-jafe bi, mais fu ñu doon nii sax xaw na wàññeeku, ndax ñun ak ñoom ñoo far depuis suñu jàng métier. Ñun dañ leen a gis ci kaw tali bi, mooy takk der yi. Des fois nag mënul ñàkk ay affaire jóge ci kaw, ñu xabtalu suñu kaw, ñoom commencé ñu di ñu teg lu diis. Mais buñ koy def sax, ñoom du leen gënal lu si ëpp, parce que ñun ak ñoom tamit kenn mënul dem bàyyi sa morom. Chauffeur ak takk der, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Fi ñu toll nii tali bi daal xaw na libre, parce que depuis bi fi ministre bi waxee ne montage yi ne wàññeeku ba léegi, tali bi xaw na libre. Mais problème transport irrégulier moom mënul réglé wu. À chaque fois gars yi dañ leen di jàpp parce que amuñu licence réglementaire. Léegi loolu mooy jafe-jafe yi ak maraudage bi ñuy jàpp oto yi à partir de Thiès ak Dakar ak Colobane boo maraîcher day jàpp oto yi transport irrégulier, da leen di daggaloo reçu bu 36 000, te reçu 36 000 boobu demul trésor, garage lay jëm, ci bureau garage ba la xaalis boobu di jëm. Te booy mun nañuy dagg ci semaine bi plus de 4 fois 36 000 yooyu noonu. Waxuma la weer bi de, semaine bi. Bu ñu la jàppee tey nga dagg loolu 36 000, nga dem Thiès, ñëwaat Dakar yàpp, ñu jàppaat la.
Nga dagaat te xaalis boobu noonu jëmul trésor, ci loxoy garage la nekk, mooy Gora Khouma ak ay ñoñam ñi nga xamante ni ñoom nit ñu bundu xatalee rek bañ jógee fi lañ bëgg. Gora Khouma ak ñi nga xamante ni ñoo nekk si ginnaawam, muy ñooñu nga xam ne dañ ne ñoom ñoo légal, ñoo yor transport bu légal bi, te seen oto, suñu oto yi ñoo leen gënoon normal. Boo demee gare routière bu Mbour, pour nga dem Dakar 1700 ngay fay, xaw ma 1800. Fii des fois passe bi day dem ba 3000. Kon client yi, li tax ñu bàyyi fi 1700 boobu ñëw si 3000 bi, kon ñun ñu ngi leen di satisfaire, parce que péage bi ñëw na, développement am na. Péage bi, oto boo xamante ne nii comme cette place yooyu noonu mënuñ daw ci péage bi Dakar Mbour ba Dakar te chauffé wuñ wala paanuñ, parce que seen moteur attanatu ko, parce que péage bi dootoo doo dindi sa vitesse bu mag, cinquième bi day tendre rek di dem, parce que amoo fooy freiner. Comprendre nga? Léegi suñu oto yi moo arrangé clients yi. Clients yi dofuñ, duñ ay chauffeur, mais xam nañ oto, xam nañ ne bu ñu ñëwee yéeg si ñun, même bu ñu fayee 5000 dinañ leen satisfaire, parce que da ngay gis client boo xamante ni day dem liggéey ji Dakar, wàcc ñibbi si Mbour. Des fois 30 minutes da koy dese, mu war a dem ba Colobane, chauffeur bi da koy yóbbu vite fait, day wàcc, da koy jaral lool, da koy jaral buy ñibbi si waat da koy jëlaat. Léegi comme que loolu gouvernement bi xam na ko, mais lii problème gouvernement mooy ñi ma la wax léegi, Gora Khouma ak ay ñoñam ñoo koy bousculer pour mu jëm ñu bundu xatal jëlee ñu fi. Mais état bi na xool péage bi ngay gis nii, péage bi jarul waat sax, mais chauffeur yi xam nañ li may wax, ñu bëri xam nañ li may wax. Péage bi, li ci transport irrégulier di verser ci xaalis par jour, waxuma la mbooloo mi de, par benn man dama doon xëy ba wàcc, ah, damay compter plus de 28 000 yoo xamante ne dama koy fay, 28 000 yoo xam ne dama koy fay journée benn nit, 28 000 chaque jour. Kooku calculer semaine bi ñaata la, waxantuma la mois, plus de ñaata personnes ñoo koy def ci jour bi. Kon ñu ngi jox état Sénégal xaalis, ñu ngi def ci réew mi. Clients yi ñu ngi ñuy fay, donte li ñuy fay ñun defuñ lépp suñu poche, dañ koy séddoowaat ak dëkk bi pour satisfaire clients yi, jéem a am luñ suturloo, mais amuñ ci dara.
Dëgg la, mais sànq dama dégg say wax nga ne transport irrégulier. Est-ce que nekkul tamit loolu moo leen tënk ba problème jafe-jafe yi nga xamante ni mooy moom ngeen di dund? Ndax mënoo leen a fexe ba tel de telle sorte que ngeen régulier ba nga xamante ni jafe-jafe yëpp du ngeen ko dund?
Loolu rek lañ bëgg, mais ñun mënuñoo defal suñu bopp ñu réglementaire. État bi moo ñu mën a jàppale. Benn këyit moo ñu manqué, muy licence, te licence boobu noonu ñun mënuñ ko jox suñu bopp. Service de mine duñu ko jox, bureau bi lay dagal assurance du la ko jox. État mooy joxe licence.
Mais lan moo téye loolu?
État.
Ba léegi nii lan moo tax mënoo leen a fexe ba am?
Xam non, xam nga ñun état, ñun duñ dem assemblée, demuñ, xamuñ fu ñuy tëggee seeni loi ñoom. Mais dama ne la ñun association lañ bu mag a mag a mag. Gare routière ëpp ñu doole de, te gënuñoo innové. Yaa ngi dégg, ñu ngi innové, ñu ngi góorgóorlu. Ba ñu dalee bundu xatale léegi kenn xamul kañ la, mais mosuñoo bàyyi. Mosoo dégg ñu ne transport irrégulier ñuy grève, ñoo taxaw fee, ñooy taal pneu fee, ñooy sànni xeer fee. Jakarta yi sax dañuy grève. Kenn gënuñoo discipliné wu. Xam nga teg ak organisé, ñun noonu la ñuy joobee. Booy dañuy sangu ba set, laal parfum bu neex, oto yi di xeeñ neex, ñuy laal clim, client bi du ñaq, ñu lay jaarale péage. Yaa ngi dégg? Kon ñun dañoo war a may jàmm. Macky Sall moom du ngaaka, ay ministre am duñ ay ngaaka, ñoom xam nañ lépp lu xew. Mais xam nga la mooy problème bi? Gora Khouma ak ay njoñam ñooy problème bi. Te Gora Khouma, li tax tiwaram génn, ah, moom que ni nit la boo xamante ne nii làmmiñam boobu noonu lu mu ko mayul si àdduna du ko ko xañ. Dafa bundu xotaloon Ablaye Wade ba Sénégal yëpp ci lañ ko xàmmeewee. Chauffeur yi tal ko ci kanam, mais chauffeur yi ko tegoon ci kanam da cee xool ñi nga xamante ne moo leen ñoo ko arrangé, mu dem ànd ak ñooñu. Mais chauffeur yëpp la daan waxal bu njëkk, muy camion beeg, muy particulier beeg, chauffeur la daan xeexal. Mais bi mu demee ba wax bu président reconnaître ko, ñu teg ko ci saal, jox leen seen yaa ma gën a xam ba léegi daal nekkewu fu lu poosam ak wax pour arrangement am. Mais li muy wax moom leer na ko ni moom bu toogee këram, moom ay doomam bu ñuy voyagé duñ dem garage. Moom Gora Khouma ak ñi nekk ci bureau am, seeni doom bu ñuy voyagé irrégulier bi la ñuy wëri ji. Irrégulier bi nag turu irrégulier la rek, mais ñun ñoo leen gën a réglementaire ci oto. Suñu oto airbag bi bu mbëkkee dina génn. Cette place yi da ngay toog di gis tali bi, oto bi di daw, bërigo lañ koy tolyeewee, fu mu la ci xoos da ngay dee. Lu leer laa lay tegal nii, yaa ngi may dégg? Te Macky Sall xam na loolu. Bu fekkee bëgg na réew mi nag, yaas yi mu indi nii lebal ko chauffeur yi, nga jàngalaama champion la Macky Sall. Dëgg la nag, Sénégal jiite ko neexul, yaa ngi dégg, mais mu ngi jàppale chauffeur yi, mu ngi indi ay oto yu bees pour ay IAS di leen ko jox, chauffeur yi di daw di fay ay traite moom seeni oto. Mais na geesu waa transport irrégulier, na geesu mbooloo mi, boo yi ndaw yi, ñun nouvelle génération bi bëgg dara, agressé wuñ, sàcc ñu, fenn ñu, dañuy joob, liggéey la ñuy def, di teral suñuy waajur, di dundal suñuy njaboot, di suturlawu. Nañu jéem a woo xool, même bu dee mënuñoo am licence sax. Gis nga, dama ne la maraudage bi, xaalis bi ñuy yóbbu garage boo maraîcher ak Thiès, bu ñu la jàppee 12 000 ngay fay. Thiès chaque 5 voyages ngay dugal fay 12 000. Déggoo ma de, journée bi boo demee Dakar 5 fois ñëw da ngay fay 12 000.
Yaa ngi dégg? Léegi xaalis boobu noonu, lan moo tax mu état mënul xool nu mu organiser affaire yi? Ñun xaalis boobu di dem trésor, suñu xol di ci sedd sax, mais di ko jox benn garage boo xam ne dañ koy dem noosi jee, doo xam fu xaalis bi jaar.
Nekk jafe-jafe yi.
Waaw, la jafe-jafe yaa ngi noonu, mais ñu ngi sant Yàlla parce que irrégulier bi instant yi tane na nii, mu ngi cool. Tali bi ñu ngi dem di ñëw, kenn fourrière wuñu, gisatuñ Poutine, ñu ngi am jàmm.
Amoo leen jafe-jafe?
Non, instant yi dem ak dikk bi, non, déggoo li ma la, takk der yi, ñun ak ñoom kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñun biñu dalee nekk di jàng métier, dañ doon gis suñuy patron di wax ak takk der yi, di arrangé ak ñoom di dem. Dañ daan poñente sax ba tegante dënn, yow nga tiit yaakaar ni dootoo dem te da ngay dem. Ñun ak ñoom ñoo far, kenn mënu ci dem bàyyi sa morom. Yaa may dégg? Takk der yi ñoom bu ñu tegee lu diis, xam nga lan la mooy wax ji, ci kaw la jógee, ñu war a def seen liggéey parce que ñoom ordre lañ xam. Dañ ñu koy teg sax, mais du leen neex, dañ cay am ay xarit. Yaa ngi dégg? Am ci ay mbokk, am ñoo xamante ni buñ ci mee seen tenue ñooy toog seen i ngénte, ñooy dem, buñ xewlee dañ ñu koy wax. Suñuy jàpp du leen neex, mais ordre la ñuy doxee parce que ay takk der lañ bokk ñoom, ñun duñ ay civil ñoom.
Mais lan ngay ñaaxee nguur gi ngir mu mën leen a dimbali ci li nga xamante ni chaque jour?
Licence wala mu jéem ñu valable, ñuy dagg di fay taxi ci état bi, nga xam ne gars yi bu ñu leen rombee, këyit googu lañ ñuy laaj. Xaw ma nuñ koy tuddee ak këyit googu nu muy tudd, mais nañ ñuy dagg looloo xamante ni si état bi, même bu dee chaque mois lañ koy dagg, attan nañ ko. Transport irrégulier ragaluñ loolu laa la wax. Li ñuy def ci dëkk bi ci xaalis, li ñuy xëy di ko croisement Saly gi ngay gis nii, wàcce nañ fi ku ne pour mu tas ko, mais fii li fiy génn ci ay millions kenn xamul nu mu toll ci wàllu transport bi. Jaaykat yi di ci dund, taalibe yi di yalwaani jeetuñ fenn. Arrêt bi, tourner sa caméra bi, taalibe yi ñoo ëpp chauffeur yi. Yaa ngi may dégg? Jaaykatu verre yi, ndox yi, ñëpp dañuy daw ñëw, ku xëy ñëw. Chauffeur taatu oto dafa yaatu, chauffeur soxorul. Yaa ngi dégg? Nañu Macky Sall jéem a jàppale ñu am fit. Fit rek la ñuy yokk moom, nañu yokk fit boo xam fu ñu jaar dina am benn affaire boo xam ne moom la ñuy dagg, mu doon suñu ngàndaay. Bu ñu ko laajee, ñu présenté ko, ñu bàyyi ñu ñu dem. Xaw ma licence lay doon, xaw ma dañuy xool nan la ñu koy organiser, mais daal fii moom ci Mbour, croisement Saly, ah, ñun ñu ngi sant suñu président Amadou Alliance Pëtëxal, ndax dafa ñëw fii nii fekk fi rythme bu garaaw fii, rëboon trop, doon ndànd fay fay fu neex waaye jaar. Mu fexe ba monsieur le maire aussi moom it kenn demul mu des, jàppale ñu, jox ñu fii nga xamante ni sapeur pompier moo ko moomoon, kenn amul woon droit taxaw fi, mu jox ñu ko pour ñu organiser wu rek. Kon monsieur le maire mu ngi ñuy jàppale. Kon Macky Sall bu waxee Ousmane Gueye dina ko xamal ni ko gone yii kat duñ ay malfaiteur, ay liggéeykat lañ. Ñu jéem ñu jàppale. Macky Sall nañu jàppale, bu fekkee dafa bëgg troisième mandat, nañ jàppale chauffeur yi fal ko.
Jërëjëf.
Ak Serigne Touba.
Mbokk yi, noonu tamit la ñuy defaat, demaat ci ñi nga xamante ni ñoo féetee ci Kaolack ak fi nga xamante ni mooy Caajaay. Dañuy dem ci ñoom tamit, wax leen ñu wax ñu ñi nga xamante ni mooy seeni ay jafe-jafe yi ñuy dund fii ci garage bi. Topp leen ma ñu dem. Mbokk yi, ñoo ngi continuer tamit fi nga xamante ni mooy garage bi nga xam ni moo englobé ñi nga xam ne ñooy jëm Fatick, Kaolack, Sandiara ak fi nga xamante ni mooy Caajaay. Dañuy waxtaan tamit ak ki nga xamante ni moom lañ fi fekk. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Bisimilah Rahmaan, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Mohamed.
Yan jafe-jafe ngeen di dund fi nga xamante ni mooy ci garage bi?
Waaw, jafe-jafe yi ñuy dund fii day mooy xam naa ay tali bu métti bi rek. Waaw, ndax des fois tali bi nag day métti, day métti trop, surtout suñu yoon boobu nga xam ne amul APS, yoonu Kaolack gi. Waaw, des fois da ngay dajeek camion yeeg, da ngay dajeek lu ne ci kaw tali bi, lu ne moo lay traversé. Waaw, mais Yàlla nag des fois mu dimbala ñu ci quoi, génn ñu ci, xam nga. Waaw, mais fii nag garage bi fii moom, xam nga rek, bu muy nekkee ancien garage bi fee moo doon dox quoi, comprendre nga, ñu indil ñu fii. Mais depuis bi ñu indee fii nag ba léegi, xam nga rek, doxul quoi, parce que gisoo fii client, xam nga, ay benn client ngay am, ay ñaari client. Léegi ñu ne léegi da ngeen di demaat fële ci ginnaaw, moo ci usine glace ba, foofu la coxeur yu mag yi ne.
Lan moo tax yéen demoo leen?
Non, lu tax demuñu foofu, parce que fii la ñu maire bi teg, maire bi.
Pourquoi? Man lu ma jaaxal, pourquoi yéen ngeen séparé wu te yéen ay bokk foo xamante ni fi ngeen jëm? Lan moo waral seen séparation?
Léegi suñu séparation bi mooy clients yi, daa am client yoo xam ne dañuy wàcc fële ci usine glace bi. Léegi bu ñu wàccee foofu, daa am ñoo xam ne nii xam nañ arrêt bii. Loolu loo waral ñu def ko ñaari garage, ndax bu boobaa mu am ñu meebee fii, gis nga kii nii day meebu. Léegi bu amee 4 day dem jox kale ci usine glace ba, kooku dem, kooku moo taxaw position dem.
Kon kay jafe-jafe warul mën a am foofu noonu.
Non, jafe-jafe sax amul fii de, mais xam nga rek taxale bi quoi, te ñun it ay ndaw lañ, dañoo war a liggéey. Waaw, dañoo war a liggéey, mais des fois it xam nga xonqotal bi métti fii quoi, parce que des fois préfet day jaar dégage ñun ñëpp, xam nga, mais des fois it mu ñëw organiser waat ni ba mu, xam nga, ba mu baax quoi, waaw.
Mais lan mooy waral loolu à chaque fois, des fois mu ñëw dégager leen? Mam ne xaw mu ñëw yóbbu leen fee ne wala mu indi leen fii, lan moo waral loolu?
Lu tax mu indi woon ñu fii, Parce que fee yoonu préfet la woon, da doon jóge fale wàcc tali bi, jaar usine glace, continuer Sali Ñaxal côté këram fee. Léegi foofu noonu nag dañ ko doon déborder. Léegi débordement boobu noonu moo waral noonu ñu indi ñu parking bii pour ñuy nekk fii. Léegi nag fee, léegi bu ñuy nekkee fii, daa am oto yoo xamante ne dañuy jóge fee sat clients yi dem. Léegi looloo waral nag ñuy jël ay oto yóbbu loon foofu ci garage boobu, ndax bu boobaa clients yi doon gars yi ñu doon sat clients yi foofu dootuñu mën a sat clients yi yóbbu leen. Waaw, parce que fii dañuy dagg droit. Fii juutu bi ñuy dagg, juutu kalando yi, kalando yi 200 la ñuy dagg, mais ñun 300 la ñuy daggal juutu fii. Boo yebee da ngay joxe juutu, te terewul garage bi am na wàll. Waaw, fii moom sant Yàlla quoi ci côté boobu noonu, waaw.
Ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni na nga koy dund ci kaw tali bi, bon, yan jafe-jafe tamit ngeen di dundaat ak ñi nga xamante ni mooy policiers yi ci kaw tali bi?
Waaw, policiers yi ci kaw tali bi moom, ñun ñoo ne ku bugg akara da nga ñeme kaane quoi, man sama côté. Waaw, ndax lu ñu dal, lu ñu daj ci kaw tali bi, ñun amuñu licence, mais teewul it gars yi dañuy toléré. Am na policiers yoo xam ne nag du ñu toléré, mais am na gendarme yoo xam, gendarme yi moom dañuy toléré moom. Ndax boo xoolee ligne bi léegi, ligne Kaolack bi, gendarme yi rek ñoo fi nekk léegi, mooy routière Fatick bi moo nekk diggante Ndiosmone ak Thiadiaye, fa lay monter léegi. Routière boobu rek moo fi nekk it. Xanaa boo duggee Kaolack, Kaolack nag sonal nañu sonalaate boo xamante ne moom foofu moom 24 000 ngay dagg chaque jour. Sinon buñ la neexal ba neexal bi 2000 la, 10 000 ngay neexal. 10 000 boo xam ne amul rosi, amul dara, moo am Kaolack. Moo tax wala booy yëpp yebuñu Kaolack, amul kenn ku yeb Kaolack fii tey, ndax rosi yooyu noonu, rosi yoo xamante ne da nga koy fay te du, waaw, te du dem ci kees, du dem keesu nguur, du dem keesu fenn. Waaw, te loolu noonu dañoo jàpp ne ñun ñi wax dëgg fa Yàlla noonu, loolu ñuy dugal foofu noonu xëj na ci ñun wala mu xëj ci état bi. Bu fekkoon ne dañ la jàpp sax dagal la ay rosi, ni woon naa ne dañ lay kii nii nii dañ lay dagal ay rosi quoi, mais duñ la dagal ay rosi. Da ngay samp loo xamante ne samp boo xam ne samp du dara ci maa de foro 10 000 neexal pour nga mun a dugg Kaolack. Doo fekk nga jël fa client, ndax fii nga jëlee client war ko wàcce ODK garage Dakar. Yaa ngi dégg, mais boo eggee garage Dakar, croisement li ñaan la la routière bi di jàppee, toroxal la. 24 000 nga lay yem a fen loo lu dul loolu nga mu neexal la 2000, nga neexal ko 2000 mu dem, mu doog laa bàyyi nga dem. Xam nga ci 2000 boobu waroon na laa mun a fay loo rosi. Rosi la la war a fay loo 6000 francs, mais rosi boobu da nga koy naan dagal ma rosi, mu ne la dagaluma la rosi, far force duma la dagal rosi, 12 000 ngay fay wala 10 000, ma doog laa bàyyi. Lu dul loolu nga dem fay 24 000, wala mu yóbbu sa oto fourrière teye ko lu mot une semaine, da ngay mujjee obligé jox 2000 yooyu noonu. Te 2000 yi du dem ci keesu état, du dem fenn, ci poosam la jëm. Man nag dañ ma koo def ay multi fois, ay yees yees lañ ma ko def. Moo tax yoonu Kaolack gii nii ba muy monté croisement Lyndiane, problème boobu lañ amoon man ak moom. Garage Fatick amoon nañ problème boobu noonu encore, ndax wàllu morodaas. Des fois da ngay xam nga client balaa ñu la naan morodaas, day fekk nga jëlee client ci dëkk bi. Mais xoolal nga yebee fii tey, fay fii sa droit yëpp, jóge fii Mbour dem Fatick, nga dem ñu ne la morodaas, te da ngaa wàccee sa client de, ñu le da ngaa marauder. Léegi jëm laa fay loolu ñaata? Ay 24 000 nga fay.